Sénégalais bëggul ku néewal doole nit. Bu ngeen néewalee doole nit rek, sénégalais yépp dañuy dem ba ci procureur. Dafa féete côté maman. Dafa yërëm maman, dafa jàng situation bi, parce que keroog laa leen ne monsieur le procureur. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw, keroog laa leen ne monsieur le procureur ak autorité yi jël nañu dossier ñoom Mame Ndiaye Savon ak maman vulgaire, téye ko en main. Keroog laa leen ko waxoon ci digg live vers 4 heures du matin. Buñ ko jëlaloon en main, arrestation yi du am ba ay mandat dépôt di am. Day na ah ñii daal suñoo nekkul si ñoom, mais dañ ko jël en main. Xam nga, bu doon maman moo demoon porté ji plainte, ngeen ne maman moo porté ji plainte, mais maman bougéwul këram, porté wul plainte, mais autorités yi ñoo jël seen décision bopp ne lii day dakk. Keroog jour boobu kenn nelawul. Live rock su 60 000 personnes, Kaliphone taal 3 heures du matin, 40 000 personnes. Ay ay ay, procureur ne lii ba jàmm. Procureur liggéey ba sonn, wàcc toog këramam, dégg jabar ji naan: "Way sama ndey." Procureur ne: "Qu'est-ce qui se passe?" Mu ne: "Kaa xool live Kaliphone bi mu ngi toj." Procureur toog di seetaan: "Mais c'est quoi ces affaires de kii là?" Jabaru procureur yi di expliquer naan: "Xaaral ma expliquer la cas bi. Mame Ndiaye Savon ak maman vulgaire dañoo jote. Xam nga lu tax ñu jote? Dafa am benn gel bu tudd xaw ma Jojo, moo tabax benn kër, kër bi def kaa, dëkk bi yëpp di saluer kër gi. Maman vulgaire génn rafetlu kër gi. Après Mame Ndiaye Savon génn def live mer, daa dina man bu ngeen gisee aw ma alal ba mën a am ci immeuble yi, ñii bootu si mën a tax sànni kàddu quoi. Ñee tamit gis seen bopp génn ne man moom lu ma waay defaloon dama ko koy fay, lu ma waay defaloon dama ko koy fay. Ñu yaakaar ne fa lay yem. Yaay Mame Ndiaye Savon génn xëpp si xar mi karaw, daa dina ñuy toj seen cottu ndey, dañuy toj seen cottu ndey, du ngeen ay gor, buñ leen tëjul si kaso bi Mame Ndiaye Savon moo tax." Ah, affaire bi danse, affaire bi danse. Waaw, kaa yi continuer, wax ji commencé, coow li na kur. Jabaru procureur yi ñooy nettali ba léegi de. Procureur yi, xam nga ñoom nettali rek la ñuy def. Jabaru procureur yi ñoom nettali rek la ñuy def. Ñu ngi nii di suivre cas bi. Ngoon bu procureur yi wàccee, ñu ne monsieur procureur, Kaliphone mu ngi doon topp cas bi ba tey. Waaw, wax na sénégalais yëpp comme li ngeen décidé woon keroog que di ngeen jàpp gars yi. Kaliphone yëgal na sénégalais yëpp jàpp ngeen gars yi. Kali rek la ñuy topp. Ñu ngi nii di ma seetaan. Dédicace à vous. Ñoo may nampal de, jabar procureur yi ñoo mën nampal kay. Waaw, dédicace à jabar procureur yi, ñoo may nampal kaa yi de. Ay, damay bañ procureur ne ah yeneen nampal Kaliphone kaa yi. Tey leen seen gémmiñ, yeneen nampal Kaliphone luñ nar a def ak luñ nar a def. Amuñu na boo maak ñoom, dañ maa bëgg. Miss yaayu Mame Ndiaye Savon garde à vue. Du ñibbi këram tey, fa lay fanaan. Suba bu xëyee mën nañ ko yóbbu déferment suba, parce que dossier bouclé nañ ko, enquête bi pare na. Egsi na, ñu won ko vidéo yi, ne ko: "Maire, kii yow la wala du yow?" Mu ne mana. Ñu ne ko: "Lan moo taxoon nga def lii?" Mu ne: "Toppoon sama xol rek, toppoon sama xol. Dañ doon acharné wu sama doom, te xam nga diggante doom ak yaay, waaw, butitu njureel, ma mer rek ma saaga, mais maa ngi jéggalu, def naa sax vidéo ba jéggalu naa." Enquêteurs yi ne ko: "Ah, procureur moo nu sant pour ñu arrêter la, parce que dañuy tere injure publique. Mën nga saaga sa biir néeg, mën nga saaga sa jëkkër, sa doom, mais pas nga dugg ci réseaux sociaux nga saaga." Loolu président de la république moo toog costume ba mu rafet, journaliste yi posé ko question, mu ne day jeex, day jeex. Toog sa réseaux sociaux rek nga saaga, loolu dafay jeex. Waaw, waxu Diomaye Faye boobu. Waaw, léegi bu ñu gisee lu mel ni Diomaye Faye, président de la république, jël temps, ñu yaakaar noonu ne day ne ndaw ñi dinañ am liggéey, mu yaakaar noonu ne dinañu wàññi dund bi, Diomaye Faye ne day jeex, saaga yi si TikTok bi day jeex. Waaw, c'est on permet plus, tolérance zéro. Léegi bu ñu toogee gis nit ñi di saaga, dañu ne waaw, waxu Diomaye Faye ndeke amul valeur, parce que lu toll ni président de la république ne saaga day jeex, chaque jour ñu ngi gis ci TikTok bi saaga, kon waxu Diomaye amul valeur, te waxu président de la république dafa war a am valeur. Léegi nag foofu la ñuy woon sénégalais yi ne waxu président de la république moo ëpp valeur. Ay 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 ay, Ousmane Sonko tamit daal di génn ne tolérance zéro. Ay waxu premier ministre. Léegi nag yéen ngeen défier président de la république, défier premier ministre.
Léegi nag moo tax gars yi da leen di won seen doole. Gars yi seen procureur la ñu am. Waaw, seen procureur la gars yi am. Waaw, léegi pour le moment daal, Adji Mass def nañ ko mandat de dépôt. Gannaaw suba incha Allah àllarba. Waaw, Kaja, jërë ngeen jëf. Waaw, yéen ñi tapoté, yéen ñi partagé, nee naa leen ngeen moytu procureur, mu ngi xool ñii di tapoté. Am na machine. Ay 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 cybercriminalité jëndal lañ leen machine yu bees. Dañ koy teg si live bi rek di xool kan ak kan ku tapoté. Ku tapoté turam day ñëw cyber direct. Carte d'identité yi mu ngi foofu, am nañu yéen ñëpp seen carte d'identité. Ku partagé dinañ gis ne Kumba partagé na, Mamadou partagé na. Toog leen ba ñu woo leen ngeen xam lépp dëgg la. Kaja, merci beaucoup. Dama ni information bi encore une fois, Adji Mass a été fait mandat dépôt. Adji Mass jàppoon nañ ko depuis àjjuma si ngoon, mu fanaan fële ca commissariat central bu Dakar ci violon yi. Fa la fanaan vendredi, fa la fanaan samedi, fa la fanaan dimanche, muy ñett fan. Tey si suba la ñu ko defeere tribunal bu Dakar. Ba ñu ko defee rek si cave bi lañ ko bàyyi. Procureur nekk si lu mu nekk ba ci ngoon bi 16 heures ma bi, procureur daal di wàcc ci kaw, fekk leen foofu ñu toog. Mu leen: "Adji Mass?" Mu ne ko: "Wii." "Li ñu lay toppee yaa ko def?" Procureur: "Baal ma." Mu ne ko: "Signal fii." Mu signé mandat dépôt. Dinañ la àtte flagrant délit mercredi. Adji Mass: "Ay procureur, baalal ma ko." Pénitencier ne ko: "Ñëwal, ñëwal, ñëwal, ñëwal." Yëgal ko si oto bi. Adji Mass commencé: Ay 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 ay. Pénitencier yi ne ko: "Soxna si, muñal. Boo demee camp pénal di nga fa fekk jigéen gu soode jëkkëram sotti ko dawlin, mu ngi foofu tëdd. Boo demee camp pénal di nga fekk jigéen gu rey doomam, mu ngi foofu tëdd. Boo demee camp pénal di nga fekk jigéen gu lekk nattu jàmbur yi, mu ngi foofu tëdd. Boo demee camp pénal di nga fekk jigéen boo xamante ni def na naka sudul noonu, mu ngi foofu tëdd. Yow liñ la nar a toppee méttiwut, bu bëree ba weer weer lañ lay door rek wala 2 weer." Pénitencier yi di ko defal. Abu wali, Abu wali, man Adji Mass, TikTok bi dama ko jàppe woon ay fo, ay kaf, ay ree. Bu ma xamoon lii la, TikTok bi dama koy bàyyi bu yàgg. Mais procureur, dimbali ma, sama nooni. Procureur xanaa xamul dama am ay noon man Adji Mass. Ay ay ay, ñi ma ko nampal ñoo ma ko wax nag. Gaa yi ma nampal ñoo ma ko wax. Waaw, gaa yi ma nampal ñoo ma ko wax. Ñu jógee nag tribunal bu Dakar ginnaaw bi ñu defee mandat de dépôt Adji Mass, yëgal ko ci auto pénitentiaire bi ne weew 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 weew, embouteillage, gars yi di xàll yoon bi, weew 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 weew. Ay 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 ay, ñu dem ba camp pénal daal di fay def mandat de dépôt Adji Mass. Fa la nar a fanaan tey guddem gu njëkk ca ndungu sin. Foofu la nar a toog tey. Bu demee si kaso bi dina fa fekk jigéen ñi nga xam ne dañoo defatoo nit naka sudul noonu. Ginnaaw bi ñu jógee foofu, sunu antenne yi dem na fële ca brigade bu recherche bu Faidherbe. Sunu antenne yi tamit ñu ngi xamal ne que yaay Maam Ndiaye Savon, tey ci suba procureur it joxoon na ndigal waa brigade de recherche, muy ay gendarme. Ñooñu duñu ay policier. Adji Mass ay policier ñoo ko téye, mooy waa sûreté urbaine. Ñaari mbir la. Yaay Maam Ndiaye Savon nag du police moo ko téye, gendarmerie moo ko téye, gendarmerie. Ok, c'est deux choses différentes. Il y a la police, il y a la gendarmerie. Pour vous dire, TikTok bi autorités yi kafuñu si, danoo jël seen doole yëpp daal di siy def. Ku andi police, andi gendarmerie, après armée bi mooy ñëw, armée bi. Parce que TikTok bi da ngeen am doole. Xam nga mënoon nañ jël rek police.
Mais procureur dafa yëkkati doole, doole la yëkkati. Dafa jëli police, xeeb police, andi gendarmerie. Après nag armée bi day ñëw. Armée bi. Ay procureur, foo jëm ak ñun? Ay procureur, say doom lañu, baalal ñu ko. Ay moomin lañu, ay xale lañu, dañuy kaf rek. Xam nga TikTok bi dañ ciy ruube rek, c'est nous dans nous. Dërëm bi génnul gaal gi, Sénégal gi la. Saaga wuñu éthiopiens yi, saaga wuñu congolais yi, guerre mënu fee am. Saaga wuñu gambien yi, loolu mënul andi guerre dëkk ak dëkk. Kaf la entre ñu parfois naan sarap nday lii kaf la. Ay procureur, baalal ñu ko, baalal ñu ko, teggil sa loxo tuuti, jàpp si rek, jàpp si rek. Mais nag ñu bëri ñu nekkoon ay apprenti jeeg fu mu toll nii, ubbi woon seen compte di naan Mame Ndiaye seul, ñu bëri supprimé nañ de. Loolu it information de taille la. Jeeg yi bëri ubbi woon ay compte TikTok tuddee ko Mame Ndiaye Savon seul, wala Mame Ndiaye rek la ñuy topp, ñooñu ñëpp supprimé nañ seen compte. Ñooy jéegi ñoo doon dugg ci commentaire yi di saaga, di yëg si live yi. Femme boobu yëgoon ci live bu Miss, attention, maa ngi jooy sax. Non, lii yàlla bu mu jeex, wala yàlla jeex, yàlla bu mu jeex. Femme boobu yëgoon ci live bu Miss di ubbeeku moom it, di wajajajaja, di wax ba yóbbaale Miss, ba Miss saaga. Attention, parce que association la, association. Wax ji la ñu bëgg mu frankulaay ci TikTok bi, ngeen may nit ñi jàmm tuuti, état bi liggéey. Fan yii état bi mu ngi def liggéey bu am solo, mu ngi def ay déguerpissement, mu ngi xool fu bandi yi doon nëbbatu di violer nit ñi, di sàcc. État bi, ministre de l'intérieur mu ngi déguerpir. Gisul kenn si TikTok bi di si wax déguerpissement yi amul. Gis nga léegi yéen lu état bi di liggéey, da ngeen di nëbb liggéey état bi ndax am Maam Ndiaye andi maam Mami Savon. T'as vu? Léegi état bi loolu la xam nag, daal ne vraiment il se fout de nous. Il faut qu'on prenne notre mesure ferme. Comme ça, ils vont parler des priorités, ils vont parler des priorités, les déguerpissements. Président dem na barki démb Ouganda def signature de contrat liggéey. Il faut qu'il parle de ça et autres. Donc nag nampal bi maa ngi ci yoon. Il est 21 heures fii Sénégal, yéen a ngi 19 heures. La grande voyante dinaa si ñëwaat, mère Aïssata, mère Aïssata Penda, la grande voyante, moom it dinaa ñëwaat ci kawam. Ndeysaan, sunu mère bi, ndeysaan, moom it dinañ ñëwaat ci kawam. Waaw, mais yaay Maam Ndiaye Savon nag, ay pourtant ndeysaan dañ ma dul déglu rek. Tey la lundi, sama live samedi barki démb dama ne Miss, Miss, désactiver sa compte TikTok. Miss, Miss, jëlal yoonu Gambie bi. Miss, Miss, demal Gambie, parce que boobu je savais Miss dañ koy woo, mais bëggu moon gaaw, parce que après dañu naan Kaliphone moo influencé pour ñu jàpp Miss, fekk demeewul noonu. Lu ñu rëdd la ba pare, lu ñu rëdd kan ak kan ak kan la, dañ ko rëdd liste bi, diw la, diw la, diw la, diw la. Léegi yaay Maam Ndiaye Savon mu ngi garde à vue fële ca gendarmerie bu Faidherbe. Mën na xëy suba 8 heures, 9 heures, moom it ñu yëgal ko ci auto déferment bi, ñu daal di ko yóbbul procureur. Buñ koy belee procureur, di ngeen ko gis mu dem tribunal bu Dakar. Bu demee tribunal bu Dakar, ci kaaf bi lañ koy dugal, ci kaaf bi, kaaf bi tëj comme ñëpp. Du yore portable am, du xappi. Moom it mu xaar foofu procureur ba ngoon. Procureur daal di xoju, sol costume am, daal di wàcc escalier yi, ñëw ne Miss, ne ko présent, liñ lay topp yaa ko def, da nga toog ci réseaux sociaux yi di saaga. Dama juum. Mu ne ko allez, mandat de dépôt. Ay waay procureur, waay procureur, man la yaay Mame Ndiaye Savon. Procureur, man la yaay Mame Ndiaye Savon. Procureur, procureur, sama doom bi ak li mu def si dëkk bi yëpp. Procureur, Mame Ndiaye Savon mi nga xam ne Wally Seck way na ko, procureur, Viviane Ndour way ko, Mame Ndiaye mi ñu tuddee lamb yi ak grande nuit yi. Procureur, procureur, xoolal ci sama doom, star la.
Procureur ne non, la loi c'est pour tout le monde. Amul star, amul néew di doole, amul baadoola. Li bàyyi Farba Ngom fee, bàyyi woon foofu Moustapha Diakhaté, bàyyi fa Badara Gadiaga, bàyyi fa ñoom Abdou Nguer, bàyyi fa ay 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 ay. Yoon dafa sew, yoon dafa sew, yoon dafa sew de. Ku yaakaar ni procureur dafa am yërmande, way man la yaay Mame Ndiaye Savon wala ay, nul n'est au-dessus de la loi. Loolu fale gars yi xam ko nag, parce que gars yi une deux trois rek damay dëpp dëkk bi ba mu mokk. Xanaa xamoo loolu rek yoon mën na la si téye, ay menace la. Est-ce que xam ngeen loolu yoon mën na la si téye menace? Waxuma nga saaga de, naan diw bu génnee, bu ma génnee mu xam lépp dëgg la. Dañ lay woo ne la boo génnee xam lépp dëgg la, lan nga yor pour xam lépp dëgg la, wax ñu ko kaay, da nga koy génne. Muy doon ay menace. Loolu ça se dit pas, te gars yi dañ ko tàmm de, toog seen live bi rek naan bu ma génnee tey la dëkk bi di mokk. Ay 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 ak école bu ubbi bii, dañ bëgg xale yi jàngi, dañ bëgg xale yi jàngi. Waaw, TikTok bi gars yi dañoo bëgg xale yi jàngi seen leçon yi. Xale 14 ans yi ñu ngi ci TikTok bi, xale 15 ans yi ñu ngi ci TikTok bi, jàngatuñu seen leçon ndax kaay ay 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 ah. Léegi ma wax leen après Miss kan moo nar a ñëw, ma may leen ko. Ay, ma tuddal leen tur wala ma noppi rek. Après Miss, à qui, à qui après Miss, à qui après Miss? Ay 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 ay, loolu cuula de. Après Miss kan moo war a wuy ji? La liste est longue. Ay ay ay, procureur baalal ñu ko. Ay procureur baalal ñu ko. Ay procureur baalal ñu ko. Après Miss ku war a wuyu ji? Attention, fu mu toll nii de gisuma ñoom Fanta Mbuub ak yooyu dootuñ toog naan damay wax ay bal. Ay yaru rek. Ay ku ndobin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw. Fu mu toll nii ñoom Fanta Mbuub ak yooyu, yaay ñoom Mami Kobra. Ay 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 ay, kele moom Nogay Kara moom nee na boobu muus laa, waaye léegi kaña laa, màgg naa. Xelu muus, xelu kaña laa yoroon, waaye léegi xelu muus laa yor. Ay Isal Mbay del teg ay Salam Diallo rek di dem tam bitam yaa asugay. Attention, attention, Zal Mbay del teg te Aline Souane waa kooki gërëm nañ laa wuyoo. Loolu moom kenn du la si téye. Waaw, te sa micro di ambiance naan rek jëg jëng rek jëg jëng rek jëg jëng. Aywa, morceau boo jël 30 mètre 10 000 fii laa koy jaay, jàpp leen ko foofu. Waaye Mame Ndiaye Savon da ngeen ko bañ, da ngeen a soxor. Ay ay ay, wax jooju lañ bëgg mu arrêté. Mbelelelele, on vous a pas interdit de travailler, mais on vous interdit des wax yu amul bopp amul genn. Waaw, gars yi décision boobu lañ jël de, ñu ngi leen di bàyyi xel de. Ay waxu boy de puy de, dañ lay woo te dañ lay yóbbu fële. Sénégalais yi continuer seen cas. Gis nga fu mu ne nii ñaata nit lañ tee, terewul Sénégalais yi kaa ñu ngi dox seen dox. Ay Nogay Kara moom sama xel dal na si moom. Nogay Kara moom ruq ruq mën a kan la dem xoolaat boppam, gisaat boppam face to face ne ay man Nogay Kara ñeew ji dooye bi, ay man ñeew ji dooye bi nga xam ne souvent bu ma njëkkee du ma añ, ma jékki-jékki fii defoon ñaa heure ñu tëj ma 3 weer yooyu wa ñëw sawi yo de. Sénégal yi toog di TikTok, man ma tëdd ci kaso bi camp pénal. Léegi man ma génnaat ci kaso bi di defaat yëfu dof dof bañ jàppaat ma. Procureur xamul bàyyi te bii yoon bu ma jamaatee day gën a saf sapaar. Moo tax Nogay Kara dafa mën ay patt bi moo yey kay. Ak ban jeeg waat jéegi kan ak kan la? Jéegi góor yi amoon na ay jéegi góor. Sénégal amoon na ay jéegi góor. Jéegi góor yi ñan ak ñan la ñu woon? Jéegi jigéen ñi moom, ah, jéegi góor yi, jéegi góor yi, Jéegi góor yi. Donc daal, bu ma ñibbee si kanam, ñu live aat lu gën a neex. Ku abonné wul, bu la neex nga abonné si, bu lay neex nag, forcé wuñ kenn. Nga xam ne buñ taalee live rek, da ngay jot notification direct, ping, Kaliphone en live. Kaliphone en live, parce que gars yi souvent damay live, duñ la partager, mais boo abonné rek di nga jot notification, ting, Kaliphone en live. Nga daal di ñëw nag toog VIP, parce que fu ne nii waa loose laa yërëm, ñii toog VIP ci kanam. Waa kër gi xam nañu fii lay baaxee. Xam nga ne maa njëkk génn na leen Miss garde à vue, te kenn du ko dindi. Man du ma waxantu. Keroog ba mu leen ne Adji Mass garde à vue, ngeen toog naan elle est libre, elle est libre, parce que téléphone am la jël bind alhamdulilah. Miss it garde à vue. Yaay Mame Ndiaye Savon tey police lay fanaan, excusez-moi, gendarmerie lay fanaan. Waaw, audio yi dama nekk ci mbedd ba léegi, mënu ma ko teg fii parce que du leer. Foofu bu ma ñibbee kër ga, teg sama baaful, ma play naan ay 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 ay, du dëgg noonoo gën. Mais nii bu ma ko tegee du leer quoi. Lii léegi damay waxee ni ak casque yi, écouteurs yi, moo tax xaw peut-être son bi, je sais pas est-ce que mu ngi cool, mais normalement war na cool parce que AirPod yi mooy AirPod Pro 3, démb laa ko jënd. Apple yi moo mujjee génn. Amoon na AirPod Pro 2, yi 3 la. Waaw, yi moo mujjee génn. Bu ngeen tapé Google AirPod Pro 3, amoon na AirPod Pro 2, bi mooy 3. Bi mooy 3. Waaw, bi mooy 3, direct magasin Apple. Ok, amoon na 2, mais bi mooy 3. Waaw, 3 bi ñëw na. Waaw, moo tax dama xamul ndax son bi, foog naa mu ngi baax moom normalement. Normalement mu ngi baax. Bu doon bu chinois bi moom ngay gis muy tagak,